Mbacke. Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di delloo ziare waat baax a baax.
Di la baalu àq.
Ñu ngi leen baal àq bu baax te di leen baal àq. Di ñaan
Bis bu màgg bi muy bisu Korité.
Waaw, ñu ngi nuyu képp ku naan asadu an laa ilaaha illallaah, ñu ngi lay nuyu. Tey di am mbégte, contentement lool, di ñaan Yàlla sunu borom nanguñ sunu koor, nanguñ sunu jaamu Yàlla. Ndax ku nekk xam na ne bis bi dafa nekk bis bu am solo. Kon ñu ngi baaluwaat àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ay at yu bëree bëree bëri. Mboolem koo xamante ne tamit nekkoon nga sunu biir, muy sunu kilifa, muy ay mbokk taalibe, muy ay mbokki jullit, sunu borom jël leen, day ñaan sunu borom mu yërëm leen te xaar leen àjjana te oyofal suuf seen kaw ba noppi jéggal leen ci yërmandeem. Kon ñi nga am mbégte, contentement lool, di baaluwaat àq ñëpp te di santaat Yàlla bu baax bi ñu may ñu fekkewaat ko, di ñaan tam ñu fekk ay at yu bëree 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 bëri, waaw.
Sant la nga dégg bu baax nga wax ci tolluwaay réew mi, mais jamono ji da ngaa def loolu toog jàpp sa ñaam te xool réew mi, noo gisee réew mi actuellement?
Waa, xam nga booy xeex am booy xeex, booy xeexal sam réew, di xeex ba sun borom may la ndam, li am solo mooy nga toog bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la sun borom fal, nga may leen temps ñu liggéey. Te ku nekk xam nañ ne fi ñu fekk réew mi metti na, fi ñu fekk réew mi tamit ci tolluwaay ci yàqu-yàqu tamit metti na. Kon ñoom jotagul sax ñuy wax ay bilan wala lu ñu fi def wala lu ñu fi deful. Bala ñoo mën a wax bilan, force ñu bàyyi ba seen mandat jeex, ñuy soog a xam ba xam lu ñu fi def ak maanaam lu ñu fi deful. Waaye ñun ni ñu leen gis ak ni ñu àndee ak ñoom ak li ñu dégg ñuy wax, xam nañ ne bëgg nañ Sénégal, am nañ yéene, te it ñun tamit am nañ ci ñoom yaakaar. Kon dañuy ñaan suñu borom jàppale leen ba yaakaar yooju bañ a tas, ndax ndaw ñi ak mbooleem koo xamante ne yaa ngi ci biir réew mi rek am nga yaakaar ci sunu njiit réew yi. Kon day ñaan Yàlla suñu borom Yàlla mu bañ a tas yaakaar ji. Ñaan Yàlla tamit li nga xamante ne maanaam am nañ ko ci yéene ci Sénégal, suñu borom eggale ko. Te it loolu moom bay boo ñu dalal suñu xel, xam ne li ñu bëgg ak fi ñu bëggee yóbbu réew mi moom den ko fa yóbbu.
Boo dem bu Maître Khoureychi Ba dëgg na, ñu gis Ousmane Sonko taxaw ko taxawaay bu am solo, dem ci levée du corps bi, dafa encore fële nga xam ne moom mooy ci Yoff, daal koy jibal borom. Noo gisee taxawaay Sonko ci ki nga xam ne moom mooy Maître Khoureychi Ba?
Ah, Loolu mooy patriotisme. Xam nga ku nekk xam na ne Khoureychi Ba am réewam da ko ñoroon lool, te it ku ñuy néewal nit doole tamit da ko ñoroon lool. Ba tax na moom liggéeyam ci maanaam baro bi, wax dëgg Yàlla dañuy wax ne ngàcce ngalaama, di ko ñaanal fa mu jëm cat bañ ko faa jiitu. Ndax ku nekk xam na ne liggéeyal na réew mi, ku nekk xam ne tamit doon na def te Yàlla tax. Ndax ku nekk xam na ne ñi àndoon ak Pastef nekkoon ay combattant doon xeex, mu leen di taxaw, amul kenn koo xam ne fay nga ko ci ñaar dërëm, doo ñëw ci def te Yàlla tax. Ousmane Sonko wax na ko, nee na moom li mu doon def di def te Yàlla tax, loolu kenn sax mënu ko wax. Kon day ñaan cat bañ ko jiitu, ñaan Yàlla suñu borom tamit mu yërëm ko te xaaru ko àjjana. Waaye royukaay la pour ñun, royukaay la tamit pour képp koo xam tamit yaa ngi jóg di xeex ngir maanaam sam réew.
Balaa ma lay bàyyi rek, bokk nga ci ñu ngi ràññee bu baax ci xeex bi. Mardi bi di ñëw mooy le 2, ñu voté li nga xam ne moom mooy mbirum loi amnistie, mujj ay coow. Xam naa wax nga tam ay kàddu yooyu war a dénk
Waaw, moom ne xanaa loolu moom ñun dañuy rafetlu loi bi bu baax a baax niñ ko abrogé, parce que am na solo. Ndax ñii fi nekkoon dañ fay def loo xamante ne dafa jéggi dayoo. Parce que ñi ñu toroxal ci ay doomu aadama, ñi ñu tëj ci ay doomu aadama, ñi ñu rëcc ci ay doomu aadama dafa ñaaw. Te am na loo xamante ne force dañ ko war a leeral ba mu leer naññi. Te li fekk dindiwuñ loi bi abrogé ko, ñu woote ko mu jàll massivement, ñu mën a indiwaat fee yi ñi nga xamante ne def nañ ak koo mën a doon ak noo ci laalee ñu mën laa topp. Ñi nga xamante ne ay victime lañ, ñi nga xamante ne ay mort lañ tëdd seen bàmmeel mën a tàlli. Kon force rek ñu àtte leen ci àtte boo xamante ne àtte bu jaar yoon lay doon. Kon dañuy encourager suñu député di leen wax ne loi bi dañ ko war a woote mu jàll, parce que lii moom la ñu waxate woon ak ñoom. Ndax xam nañ ñoom li taxoon ñu def loi amnistie bi, parce que xam nañ ne def nañ ay tooxi doona, xam nañ ne tamit def nañ loo xamante ne yënul maanaam, def nañ loo xamante tamit dëppawul ak sunu yelleefu moom sunum réew. Kon tey ak lu mën a xew rek dañ leen war a àtte, topp leen, leeral ko ba mu leer naññ, ba nga xam ne ñu xam ki def ak ki deful. Parce que loolu mooy am réew. Parce que bu demee nii ñu bàyyi nii nëpp nëppal, ëllëg keneen mën naa ñëwaat defaat loolu. Pour nag mu nekk loo xamante ne ay wet lay doon loo xam ne ëllëg képp koo xam ne yaa ngi nekk fii di opposé wu wala nga nekk fii yor réew mi, di nga mën a jóg taxaw Ci nga xamante ne bakkanu doomu aadama dafa foor. Tey nag ñuy jël bakkanu doomu aadama di ko rey comme ay ginaar, loolu moo mën a ñàkk. Politique baax na, mais jërul ngay rey doomu aadama, jërul ngay torturer nit, jërul tamit ngay yàq cëri doomu aadama. Kon politique bi ñu war a def mooy politique boo xam ci xam-xam, ci idée ak ci ay xalaat, loolu mooy maanaam politique. Mais doo xamante ne politique boo xam da ngay jël yat bi moom ko di ko dóore, def ko arme di ko xeexe, loolu mën naa ñàkk. Kon daal ñi ngi encouragé sunu gars yi, di leen wax ne ñi ngi seen ginnaaw, dinañ leen jàppale ànd ak ñoom ba lépp loo xamante ne sunu borom jox ñu leen ko rek ñu ñëwaat ci ànd ak ñoom. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baax a baax, kooku mooy sëñ Assane Mbacké. Ah, kan la? Aja, mi ngi noonu, mu mel ni que yaakaar naa ni ñu ngi xaar bu ñàkk, xam naa du ñàkk mu nekk ministre Mabouba Diagne. En tout cas xamaguma kan mooy ñëw, mais ñàkk ngi daal kilifa yi ñëw. Mu mel ni que imam bi la, imaamu ki nga xam mooy Mbacke yu fay ndeysaan, moom mooy gunge ki nga xamante ni moom mooy imam sëñ Xaadim Bousso, moom mi nga xamante ni moom moo jiite. Gis ngeen Alaaji Mbacke yu fay ndeysaan taxawaayam di gunge ki nga xamante ni moom mooy sëñ Xaadim Bousso ci li nga xamante ni moom mooy julli ji. Ginnaaw ba ñu jullee ba noppi, jëriñ Ndiassé ñu ngi koy seen ci biir ndeysaan, moom tamit mi ngi yëkkati ay kàddu par rapport ak li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Alaaji Mbacke yu fay noonu daal di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Xaadim Bousso ci li nga xamante ni moom mooy ci bis bu màgg bi nga xamante ni ñoo ko dund noog ñi nga xamante ni moom mooy doomam taalibe yeeg ñi nga xamante ni moom mooy mbokk sénégalais yi. Donc mi ngi noonu ñu ànd ak yéen ba léegi rek ci li nga xamante ni moom mooy ci li nga xam mooy ci bis bi tey, di baaluwaat àq bu baax a baax ci li nga xam ne ah mu tey ñu jël jëriñ Ndiassé mu tëj wala nam fay jël ko rek mu jeex benn yoon. Waaw, ok, mi ngi noonu mbokk yi, ñu balaa ñuy jeexal nag ñu dem. Waaw, vas-y. Gis ngeen ba léegi kilifa yi ñu ngi daal di ñëw di ñibbi ci kër ya ndeysaan, di ginnaaw ba nu jullee ba noppi, doon loo xamante ni yaakaar naa ni rituel la fii ci réew mi ak ni réew mi mel ci mbaax, ci gën, ci li nga xamante ni yaakaar naa moom mooy ci réew Sénégal bi nga xamante ni ñoo ko bokk ndeysaan. Lu mel ni dafa baax, saafante, waxante lu baax, waxante lu rafet ci li nga xamante ni moom mooy ci situation yi nga xamante ni ci la réew mi ne, di ñaan rek ki nga xamante ni moom mooy.
Te boo xoolee sax économie daf ci bokk li nga xamante ni mooy tax développement am, muy éviter de faire perdre du temps.
Jël Pape ci Pape Fall moo gën ci jaaw. Pape Djibril Fall, honorable député Pape Djibril Fall, xam naa ni moom tamit du ñàkk. Pape Djibril Fall du ñàkk, xam naa mu yëkkati ay kàddu ndeysaan, moom daanaka ba léegi.
Un appel à la jeunesse, un appel à l'endroit de tout un chacun, à l'ensemble du peuple sénégalais. Je pense qu'à travers l'imam, c'est un message qui nous vient directement de Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir. Longue vie à lui. Nous lui souhaitons une bonne santé et une très longue vie. Et je pense que ce message doit être entendu parce que il me semble que aussi bien sur le plan temporel que sur le plan spirituel, la notion du temps revêt d'une importance capitale. Et aujourd'hui, si nous voulons atteindre nos objectifs dans ce bas monde, il nous faut chaque instant questionner notre rapport au temps. Mais si nous voulons aussi avoir l'agrément de Dieu, Il nous faut être en phase avec avoir une bonne gestion du temps, mais aussi nous, en tant que peuple africain, plus particulièrement en tant que peuple sénégalais, il me semble que nous avons suffisamment perdu du temps. Et aujourd'hui, l'appel du khalife et qui a été bien entendu porté par l'imam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadoul Moustapha Ibn Cheikh Abdoul Khadir Mbacké.